Ci leen war fu xéewal jóge, xéewal ñëw na goo xam ne nii xamuñ sax fan la jóge, ka ko fa andi itam dégg nga la wax, kër gi mosoo fee dugg, xaw ma leen, mais nag dafa mel ni dama amoon gan tey, gan googu toggoon ay xéewal yu bëri, léegi ma xool buntu kër yëpp ñu tëju, ma xool sa buntu kër mu ubbeeku. Buntu kër googu lan moo tax mu ubbeeku? Muy xéewal yoo xam ne ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moon na mu ñëw si moom, ndax ñàkkul ne am na yeneen kër yoo xam ne ni la ko dal dal na leen, ñoom am nañ problème xiif, bëgg ko lekk mënuñu ko lekk, waaye nag lañ nekk ci lu baax moo tax suñu borom subhanahu wa taala jox leen lu baax.
Acca jaajëf.
Kon daal lañ ci dégg mooy nit ki na nekk ci la ko war tout le temps.
Acca tarkalla, am na solo. Comme gan gi teew na, muy Ahmadou, danañ ko daal di dalal, daal di koy nuyu, daal di saafonte ak moom, ndax loolu mooy jamono. Waaye nag daa mel ni sëñ bi mburu maa la fa bàyyi woon wala ah dégg ma.
Ñoo nekkoon ci xidma ji rek, liggéey bi.
Nekk ci liggéey bi moo taxoon mu xaw a kii nii. Ah, noonu la. Ah, amul solo, ñoo ko bokk. Acca, amul solo, ñoo ko bokk. Micro laa koy wëral, xool ma xam fan la féetee. Daa mel ni am na kuy yëglu de. Acca, xam naa ni waa Sonatel yéen da ngeen mindi foofu de. Bu ma jógee ca Macky Sall ci yéen laa jëm. Bàyyi leen borom bara rek, yéen li ngeen nekk di leen ci bàyyi yéen.
War ngeen leen a seeti nag de.
Non, dinaa fa dem. Baal ba mu jógee ca Macky Sall, ci waa Sonatel laa jëm.
Auditeurs yee leen fay fekk.
Non, maay demal sama bopp, yow ku baax.
Jëlal sa kurus rek.
Acca, Cheikh Ahmadou, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax.
Ñu ngi ziar bu baax a baax. Dëkkee tey.
Ñu ngi sant bu baax.
Di sant tey ziar waa rajo bi yëpp. Di ñaanal suñu borom dafa leen tawfeex ak gudd fan. Ba li ngeen yéene saawar dafa leen ci kaw seen jot. Tey ziar Cheikh Seydi Mokhtar, ñaan suñu borom yàggal ko suñu Muntaxa Mbàkke ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall gépp. Ak borom Tuubaa, mboolem jullit yi. Ñu ngi leen ziar wér wér.
Acca, kon xam naa dama lay bàyyi ak Adja kii morso fukk. Morso fukk.
Maram ñu ngi.
Morso fukk.
Acca, morso fukk, dalal Modou Bamba.
Modou Bamba, suñu rubrique Dóor waar te ñu dalal Modou Bamba. Modou Bamba nag du gan ci kër gi, moom ci kër gi la bokk. Xam naa ñiy déglu la ñuy wax, waaye ñun moom miin nañ ko ndax mooy borom kër gi. Ci kër gi la bokk, ci kilifa yi la bokk. Modou Bamba, ñu lay dalal ak jàmm. Ngay yëngu ci wàllum café. Wàllum café nga tuddee entreprise bi Bamba Mos Xam. Café de, ku ko wax moom sa xel lay dem ci Ahmadou Bamba. Lu waral tur wi?
Ah, li ko waral mooy maanaam li tax ma jublu ci café gi, dama gis café li ci sëñ bi wax. Ndax moom mooy sëriñ bi mu ñëwee. Te ñu moom la ñu indi bi mu jógee ci tukki bi. Kon murid yëpp daanaka café bokk na seen alal. Mu dem nag ba liggéey bi dem ba toll foo xam ne dem na ba ñu bari damaa gis ñu am ngant ci café. Ndax di ragal naan café, ndax buñ ko naanee seen estomac day lii nangam nangam. Ma gis ni sëriñ bi amul luy lore. Ndax bu doon luy lore du ko jël di ko indi sëriñ bi. Léegi bëgg ñu taw féexe moo tax mu jël ko indil ñu ko. Kon lan moo waral ñoon di ci am ngant yooyu? Kon dañ koo tegul fa ko sëñ bi teg, mbaa dañ koo jaaral nañ ko war a jaarale. Te sëñ bi ñëwee jëmmi café la indi. Indi ay charte ñu ko war a defaree ak nu ñu ko war a yeesale. Passage boobu moo tax mu dugg ci ngir fas yéene indi café googu nga xam ne moom la am ni yéene woon. Indi ko taal bi mu dee jariñ. Maam ci pas-pas jéem sama kéem kàttan. Sell ko lu ma ci man. Maam ngir café googu ñu koy jëfandikoo.
Ñu koy jëfandikoo. Café gi dafa am jar wala amul jar?
Café gi am na jar, amul jar, ndax xam naa ni.
Am na jar, amul jar.
Waaw, ndax bi 100% café la woon. 100% café moo tax mu jóg. Nga café kese la doon. Li tax man la am na jar, amul jar. Léegi dañoo muri dañoo ni café mënta ñàkk jar nangam, xëy na ku ne ak sa gis-gis. Ma jàng jàmpoon am yëgee ni sëriñ moom bi muy ñëw, jëmmi café képp la indi woon. Indaalewul jar. Jëmmi café dong la indi woon ci sëriñ bi. Li ci des na gannaaw gi lañ ko ci yokk jar. Xëy na xaw ma xiisa bi nu mu tëddee. Ni mag ñi tam dañu naan dafay rafet, day reyal ay bëñ, ay bët ak comme lu mel ni xorompole. Dafa baax ci ay bëñ yooyu, dafa am loo xam dañ ko da ci day faj. Xam naa mag ñi daan ko ci def ngir barkeeloo ko ci loolu, yokk ko ci café gi. Waaye jëmmi café gi moom, café 100% la. Moom 100% café la.
Yéen tey dama am garde corps, xool leen ko, dama am garde quoi, garde ñi.
Te damaa déggul mu sëqat sax, xaw ma dafa naan ci café gi, xaw ma.
Sànq nee na ngulux.
Café gi loolu la gën a gaaw kay sëqata yëpp moom.
Sànq nee na ngulux.
Li ma gën a sawar kay ci café gi, maam ki nga xam ni danaan su ma naanee café sama estomac lii wala naan café nangam nangam, kooku laa gën a am yéene mu jël ci café gi.
Déet Modou, café gi xanaa kon.
Turu Bamba mu sam bi.
Xanaa kon dañ koo saafee noo xam ne moom du saafinu saafu yi rek wala la.
Maa ngi ciy jéem lu ma man, ndax maanaam comme café gi dafa sell.
Dama ci gëstu ni ndekete café ak cosaanam dafa mës a sell. Café lu mës a sell laata moo agsi ci sëñ bi. Ndax maa ngi ci mës waxtaan ak ko doon gëstu, mu ni ma am na benn réew moo xam daanaka ci fi islam njëkk a wàcc ci la bokk. Damay bañ a juum. Ñooñu ay sage yu mag ñoo fa nekkoon. Góor Yàlla yu mag yoo xam ñeent la ñu woon. Bi ñu toog ba yàgg, dañoo am yéene ni kenn ku nekk na jóg aw ci benn benn barab xibla ngir jaayante suñu borom. Lu ñu mën a lu barkeeloo, lu am barke. Kii jóg jaar soowu, kii penku, kii bët gànnaar, kii bët saalum. Bi ñu dajee, dañoo dajee ci benn garabu café. Garabu café googu ci lañ dajee ni kon nañ jël café gi, doom bi, witt ko. Ci lañ jël doom boobu witt ko, loolu moo jël indi jur café. Nga xam ne buñ ko daan defar sax, sell gi café sell tax na bu ñu daan jël xob yi, moom lañ jël lal ko, def ko la ay mel ne ay basang. Ci la ñuy toog jël doom bi, saaf ko, di ko saaf, saaf googu, saxaar googu di jóg. Maanaam moom ñu leen di leen ci suur. Nga xam dem na boo ñu ko seggee, kilifa yi mooy nga xam ñi ñiiti Yàlla yi, ñoom ñooy naan kaasu njëkk yi. Ni si des topp ci, ni des topp, noonu lañ koy toppee ba ni muy mate. Noonu lañ ma leeral ci café nga. Waaye li ma wër ko mooy ak cell sell moom ci la tàmbalee. Te luy sell sell ba sëriñ bi tànn ko boppam ba ñu indil ñu ko sëriñ ja, moom ak sell foofu la mën a yem. Waaw. Te sëñ Saliou tey mi yaru lu bari ci Thiès, dañu gis ni moom dafa daan wax ni café ak sëriñ bi. Danaa wax nga am café, jëmmi café gi kese. Moom lañ ko moom lay moom lay moom lay moom lay defarlu. Defuñ café gi kese ndax dafa am ab defin woo xam ni dafa war a sell. Ndax buñ ko jëlee nañ ko tànn. Buñ ko tànnee nañ ko saytu. Seet lu ci lépp loo li ci bokk, dañ ci jéem suñu kéem kàttan. Mun mën naa génne lépp. Ndax nit kese laa te damay jéem ndax kon naa jéem li ma man ci mu sell. Ci loolu daal loolu laa jublu sellal ko moom.
Acca, naa leen ko bàyyeeg moom. Bu ngeen amee question, man moom samay question léeg-léeg ma dugal ko ci biir ndànk ndànk rek, garaawul.
Ahmadou, bëggoon nañoo xam café. Ku ko wax sa xel dem ci ku tedd gi. War wax na ko léegi, mos xam. Kon day tegtale ne café gi ngay liggéey nii, suñu waxee café, café yi bëri na. Mais da nga dégg ci te waxi dong ñu naan naan daanu. Café goo xam ne ni boo ko seexee sax da nga koy mujj tuur. Café day mel ni dafa am ay qualité yoo xam ne ni moom lay làmbal. Mos xam gi lan lay signifier? Maanaam nit ki bu mosul sa café du ko xam. Bala ñoo sori ci yeneen question yi.
Waaw, loolu laa ci jublu. Maam mos xam bi. Am ku tedd ki moom daanaka boo ko mosoo rek, mënoo ko xam.
Bëggoon nañoo xam itam café gii nga xam ne moom la ñuy wax café saaf. Mu mel ne mag ña lañ xamoon bu njëkk mooy jug fajar, saaf. Lu jiitu ngay saaf, comme ni nga ko waxee. Kii café gi lu sepeti ko, weer ko ba mu wow, bu fajaree nga xam ne da ngay tibb saaf, dëbb, jël sa pot moqar ñi ëf xob yi mu naaw, nga door a dëbb saaf segg. Mu mel ni tey toll nañu si jamono boo xam ne jamono day dox ba café yi léegi dañ koy def ci ay sachet comme ni nga ko defee nii, macha Allah. Lu jiitu nga koy def nii, ban coono nga ci jànkonteel, ak it ki koy liggéey naka la war a mën a def café gi ba nga xam ne nii lu mu yàgg-yàgg du yàqu, ak itam ban diiral lay mën a am door a def li ñuy wax primé?
Waaw, café gi ni nga wax noonu, tàmbali googu. Foofu bu ma ko jëlee, naa ko jël tànn ko. Daanaka li ma naajee loolu ci la bokk. Ndax li ma doon ci di ko xëy di ko fa profité ak nawet ba yooyu. Di ko xëy ci fajar di ko def. De boo ko xasee ba jënd. Ndax sëñ Mountakha, yal na saa borom yokk ay leeram. Daf ñu mos wax ci Al Azhar ni café gi nañ koy raxas. Wala ñu ko jëfandikoo. Ndax dafa dem fekk Côte d'Ivoire, café yi ni ngeen di defee ci àll bi. Dañ leen di bay rek juug leen ci àll bi, ni ngeen di juugee ci àll bi noonu, def leen ci hangar, dawkat yeeg di ci yéeg ak xeet yu mel noonu. Mu ñu ne ko nañuy raxas café yi. Ko raxas goo café moo indi soq bi. Sibet boobu loolu ko indi. Léegi li koy des nag mooy boo ko jëndee ci café yi, indi ko, foofu nga tànn ko. Ndax saaku dañ koy jël, dañ koy tibbee ci àll ba rek, moom mel nga jël sa gerte, def ko ci, naaf ko ci tool ba, bàcc ko ba mu nekkee nga indi ko ci kër gi. Boo ñëwee foofu dañ koy tànn. Génnee rafet yi rafet yeeg yi toj yeeg xeet yu mel noonu. Loolu la café gi ji. Bu ma ko jëlee indi ko ci kër gi, naa ko tànn. Lépp luy xeer naa ci def lu ma man. Yu ñuul dama koy dindi. Tànn boobu ma ko tànnee ba mu set nag, dama koy bees en zone lépp lu ci génn, lu ci war a bokkul ma fexe mu génn. Su noppee nañ ko soq. Nañ ko soqee, nañ ko sebet. Def ko ay ndox. Nañ ko naa ko sebet ba lay ñetti ndox, ba léegi ñeent sax da ciy am. Nga door kaa weer Ba mu fendi loolu kaa jël wali ko ci machine bi.
Sëñ Fallou mu question.
Waaw, di nuyu Bamba bu baax, di ko siyaar, di ko dalal moom tamit ak jàmm. Comme ni mu ko waxee rek, ñun dañuy indi suñ question rek, xam naa mën na bañ a kii sax. Ñun li ñu bëggoon a xam mooy lan moo wutale café Bamba Mos Xam ak yeneen café yi.
Ah, leen di wóotale nag man du ma mën a ndax xaw ma kenn ku nekk nu muy defaree café. Waaye man ni ma defaree sama café Ni ma defaree sama café moom xam naa ko, te maa ngi ci jànkonte li ma la waxoon ci njëlbeen gi.
Maam li waral très bien.
Sellal googu sëñ bi jubli ci woon, maa ngi ciy dox kéem li ma man ngir mu sell. Ndax su ma soñoon ku ko tiim ku ne dina sell. Te su ma soñoon kilifa ak mag ak ndaw ñëpp mën nañ ko naan. Te bugguma benn kenn ku ci naan di ci am benn jafe-jafe. Te leeral gi ci sëñ bi indi ba muy xéewal, loolu laa ci jublu, nga xam ne ku ko naan rek man mën naa saafara lu ne. Waaw, loolu moo tax sama café naa ci jéem lu ma man bu lépp lu ci bokkul naa ko ci dindi. Fexe indi café gi képp, fexe mu sell nu man. Waaw.
Mais mbaa bokkoo ci ñiy rax café yi, ndax ñu bëri dañuy bëgg di jënd café boo xam ne dañu koo defar ba pare, ndax amaana du ñu am temps wu dem di saaf di dëbb ak yooyu noonu, comme ni ko Sidna Ousmane waxee, processus boobu li yooyu yëpp daanaka jigéen ñi léegi seen jot mayatu leen ko. Waaye tamit am na ñoo xam ne dañuy ragal a jënd café yi nga xam ne dafay nekk ci sachet yi nga xam ne dañ koy defar ba pare, ndax dañuy ragal ne am na ñoo xam ne dañu koy rax.
Mënta ñàkk. Loolu nag maa ngi ci sant suñu borom baax a baax, ndax kenn ku nekk ak sa diggante ak sa borom. Te li ma ci jiite, li ma ci liggéey bi fas yéene see liggéeyal sëriñ bi mooy sama jubluwaay, liggéey sëñ Tuubaa. Ndax sëñ bi dafa bari ay lu mu wax ci café ak ay tegtal, nga xam sëñ Sidi Maxtaar sax dana ba ci wax ne am murid dafa war naan café tey jàng xasida yi, bokk na ci yoonu Yàlla yi. Comme yoonu Yàlla nag, ku nekk xanaa am cër suñu borom nga bëgg wala jëm suñu borom. Loolu ma jëm du dur bay boobu. Léegi li la koy may nag, sànq émission bi ngeen ma fekkee ngeen tàmbali wax, da ngeen duggoon ci wàllu ger. Maam kon loolu lépp ci wàllu sellal jëf ji la bokk. Li may ñaan suñu borom mooy fas yéene ma kenn tudd ma ci loolu mbaa ma jëm li ci bokk. Moo daanaka bénéfice bi tax ñuy wax sax fi ne nii dem na ba ngir jaay ko koo xam ne sax daf ciy bëgg bénéfice bu bari. Moom du ko mën a, du mën a nekk, ndax liñ ci bëgg moo ci dul mën a nekk. Ndax café bu nekk da nga koo jëlee ci saako ba rek, yóbbu ko ci machine ba, wal ko. Mën naa foor, mën naa fuur, mën naa ñuul, waaye ndax li ci nekk moo ngi ci.
Dëgg la.
Waaye café boo ko jëlee, tànn ko, bu ne boo jëlee 10 kilo ba tànn ko, dindi xeer yeeg li ci ñu li ci bari ma génne ko ci. Daan ko su ma ko yóbbu ci machine ba, 10 kilo moom day manqué.
Day manqué.
Boo bënnee nga noppee nga jëf na soq ko, saaf ko, kii wal kii sibet ko, yóbbu ko machine ba mu walaat ko. Daan ko 10 kilo yi moom waxatuñ ko. 7 kilo ngay wax mbaa lu teg. Loolu nga bëgg koo jël def ko ci ay sachet, jënd sachet yi. Sachet da nga koy jënd. Logo yi dama koy defarlu. Loolu lépp nga jël ko bëgg koo defar, def ko bëgg mu sell. Kooku moom man leen tam man ta ñëw la.
Macha Allah, Bamba, ko wax café itam, xam ne comme ni nga ko waxee, lu jëfee defar la. Nekku ne da ngay tëb tëb rek defar ko. Mais am na fooy jaar ba liggéey café gi. Bamba, bëgg nañu xam yan coono lay jànkool teel ci liggéey café gi, ndax itam xàmmee na café yi nga xam ne moom la ñuy wax ay Santos ak ya ca des ak ya ca des. Ndax xam nga café yi gën a ñëw seerante. Yii ñu ngay jar 2100 francs, yii ñuy jar 1800, yii ñuy jar 1000 nangam. Bëgguma kii, waaye comme sa liggéey la. Ndax Bamba mën na xam ne café gi tey, bu Seydina Ousmane tàngaloon, Soxna Warxa tàngal, sëñ Fallou tàngal, nga tàngal, sëñ Moustapha tàngal, café yi mën nañoo ñëw, waaye nag boo mosee café gi rek xam ne café gi lii mooy seen wuute. Ci misaal, café gi tey ki doon ko segg ndox mi daa baxul, kii segg bi yàkkamte la segg. Kii nangam.
Question bi mi ngi law lawal rek. Ku baax.
Lépp Am na ci café.
Ok, waaw. Am naa ci 45 questions yu ma war a posé, bu ma ko yàqal nag yow nag bu baax nag. Ah waaw.
Li ngeen ma jëlee tey.
Ah, muy kii law lawal question bi, dama am naa 45 questions yu ma war a posé nag, bu ma ko yàqal nag. Acca taxawal.
Café gi loolu laa jublu. Fi ne nii man ba may jënd café sax, man ba gën a cher te gën a rafet ci lay wuti, ndax liggéey bi moo metti. Ndax xam nga boo sañoon boo jëndee café, temps bi ñu ci def di jël di bees, di tànn, dindi xeer yi. Soo sañoon koy boo amee café gu amul xeer kay doo jël temps daana xeer. Bu raxas tamit du jot yenn coono yi, ndax fi ne nii ndox mu njëkk bi sax boo ko sibetee ni mu war day far. Boo ko defee ñaar ba ñett li da ngay xool ndox moom mu far. Su nekkee moom nga bàyyi ci café yi.
Ñu segg ko. Sëñ bi, café googu mënta ñàkk a sakkan.
Mënta kii, mënta am goût te Bamba
Léeg-léeg boo ko dindee nag, léeg-léeg boo ko dindee nag, moom day feeñ ci café gi. Te léegi boo ko defaree ba segg ko ba noppi, loolu moo waral Bamba mos xam, ndax dañ ni kat ah uude lu mu wax ci bëy bu feebar, dañ naan der ba la.
Dañ naan der baa tax.
Wax jooju nag ak werante googu laa du def, moo tax di diggal sama bopp, sama diggante suñu borom ak seereel sëñ bi, moo tax man ko Bamba mos xam.
Ku mos di nga xam.
Bamba boo mosee daal di nga xam.
En tout cas ñun waa Baol Média moom mos nañ te xam nañ café gi Bamba mos xam gi ci emballage bu nice bi. Maanaam man keroog ba ma ko njëkkee mos, guugu ma ci sentir moom. Yow ñëw naa ci yow ne la guu gi may sentir noonu lii tam tamit ci biir café gi.
Café rek la nag. Léegi Li ci bari mooy ñàkk tàmm buñ tàmm jël café gu bari guñ def jaarul ci yoon.
Laaj naa la ko.
Ba tax goût bi da ngay dem ba defee loolu mooy goût café. Waaye café moom Nescafé bu ñuy wax café, café la. Café Nescafé café la. Boo xoolee goût Nescafé bu nekkee jaar defar nga café gi ci yoon. Soo ko ne foofu sa xel dem ci Nescafé. Waaw.
En tout cas goût bi saf na.
Waaw.
Cheikh Moustapha, ñu bàyyi la nga indi question yi rek boo ko defee.
De wallaay mën naa leen bàyyi ba ci kanam ba ci cappaandaw ga, ndax xam naa benn sax mooy Ahmadou, ndax bëggoon na maa xam wala auditeurs yi xam tey buñ bëggoon a ñokketu gu seenu dàll, fan la ñuy fekk Bamba Mos Xam?
Bamba Mos Xam moom.
Ak Bamba Mos Xam, ndax mennum Ahmadou képp rek dong moo ne ci liggéey bi wala am na ñeneen ñu mu ko bokkal?
Ko ànd.
Ak Bamba Mos Xam fii mu sànk ci Mbàkke, ndax fi la yam képp rek dong wala affaire yi mi ngi tasaaroo?
Waaw, fi ma tàmbali nii ko dafay doo ko tàmbali. Bamba Mos Xam moom fi mu ne nii mën naa ni mel nu man. Maa ko fi tàmbali.
Yaa ko fi tàmbali.
Waaw. Mel nu man maa ko fi tàmbali, maa koy defal sama bopp itam. Moo ko defaree ba noppi, dama koy jël teg ko ci barab bi. Mooy tabla caabi ci fi jàkkaarloo station bi. Am naa fa barab. Su ma def fa laa ko teg exposé ko fa. Am na ñoo xam tak daan nañ ko xam ci man, ndax ma daan dem soowu. Dama ko daan jël di ko yóbbu. Mbokki taalibe bi dina jox foofu café, dem nañ ba xam café gi. Loolu moo yokk tax sax ma gën a am pas-pas pour yokk.
Pour defar
defar café mu yaatu, nit ñi di ko jot. Ndax ñoo dañuy dem ba dama daan leen fekk ñu naan café, waaye bu ma gisee ma defar sama café yow, dañu naan ah yii café Touba gi moom sëñ bi, café gi jóge Touba bokkul ak beneen. Kon li bëgg jóge Touba bokkul ak tamit maam pas-pas na, kon li jóge Touba lépp nekk li moom café Touba.
Bokkut ak dara.
Waaw, ba dem na ba waa Thiès yooyu dañ ko dama leen ko dañ yóbbul. Am na fu ñu ma ko fay jox. Fii nii boo demee Grand Thiès, fi jàkkaarloo ko robinet bi ci école Grand Thiès bi, ci wetu marché bi. Am na sama nijaay bu nekk foofu, bitig la fa yor, Cheikh Abdoulaat. Soxnaam sama nekk Fadjeng. Ñoom café day nekk foofu ci ñoom. Boo demee ba côté Mbour 3, am na quincaillerie bu nekk foofu, Touba Njenne, ku ñu naan Babacar Diouf moo nga fa. Day am day yor café gi. Waaw, noonu daal lañ koy tàmbalee rek, ak comme tamit doole gi demeegu noonu. Ni nga mane rek ngay tàmbalee di def ci ndànk-ndànk ba keroog luy am di am daal.
Fii ci table caabi ndax Bamba day seet.
Yow ne quittez pas tuuti moom la man bu ma question rek après ngeen jàll yéen.
Merci beaucoup.
Ndax Bamba Mos Xam bi nga xam ni mooy Ahmadou di liggéey café gi, ndax am nga ñoo xam ne jamono bi employé nga leen yow ngir sa ñaq yow, ñoom ñu ciy jëfandiku ngir am luñ ci am pour mën a yóbbu seen kër? Comme par exemple ma ñëw ni la damaa bëgg nga jaay ma café wala nga jox ma café, ma ràll dem jaay ñëw verser la sa xaalis, jël li nga xam ne laa ci am ci bénéfice wala déet?
Waaw, fi mu nekk nii tollooguma foofu dëgg-dëgg. Fi mu nekk nii mën naa ne sama njaboot rek laa nekkalagum ci loolu. Ndax tamit loolu da am lu muy laaj, da am capital bu muy laaj. Capital boo xam ni di nga ko mën a jël defar ko ba mu àgg. Am ñoo ko jox ñu dem liggéey, nga mën a am dal toog leen xaar te si liggéey du taxaw. Loolu capital lay laaj.
Capital lay laaj.
Waaye boo mel ne ku mel ne ma di doog a jóg di ndam na bi, yor lu mat benn 10 kilo kere. Boo ko jëlee def ko jox ko ku mel ni Moustapha Bassirou.
Wala ñaari
mu yóbbu 2 kilo yi. Daanaka boo def 10 kilo boo ko defee 7 kilo lay doon wala du ko mat. Nga jël 7 kilo defar ko ci. Boo ci génnee li nga ciy segg mbaa li nga ci joxe ñi naan teeg yooyu. Boo ko jël def ko ci sachet yi. Boo ko bëggee jël teg ci place bi, doo am bagage bu ni toll. Boo ko joxee ku mel ni Moustapha Bassirou mu dem yóbbu ko ne la moo jaay ko, nga dem di ko xaar 5 fan 3 fan mu indi sa xaalis. Maam liggéey bi moom xam na ak sooxe na ci bëri am daal. Waaw.
Xam naa bi may mujjee posé rek bàyyi leen ak moom. Ndax nit xool gëstu nga ci ñoo xam ni war na seen mën a jàppale ci ñi nga xam ni boroomi barke lañ. Ci wàllu xéewal ak am-am. Ñu war la mën a ki tekk ci yoon boo xam ne dina mën a jàppale pour doole ji gën a bari. Nga gën a mën a ñoŋal liggéey bi. Ak it ba nga ko kiiwee pare, ndax dem nga comme ni ñu baaxoo def ñun murit, dem ci kër kilifa diine ñi ñu yaakaar, Jébbal leen café gi wala jébbal leen seen liggéey ni ko lii kat sama yëngu la, defal ma ci nangam, defal ma ci nangam.
Waaw, loolu am na ci. Ndax pas-pas boobu li tax ma gën ci am sawar nii ba tax ma jóg ji ci wax tey. Sama sëriñ, sëriñ Cheikhouna mu sëriñ Fallou, Yàlla na sama borom guddal fanam.
Amiin.
Te dooli koy tawféex. Aar ko, sàmm ko ak mboolem jullit, mboolem njaboot sëriñ Fallou. Maanaam moom dem naa ba ci moom, wan ko café gi, mu rafetlu ko. Ak yu ma ca gën ma cee soññ it ci ma taxaw ci. Loolu moo yokk ko tax sax maam pas-pas rek mu doon nekk loo xam ni lu àdduna sépp dee jot la. Ndax yéen ji ma ci am moom mooy liggéey ci sëriñ bi. Te liggéey sëriñ moom yaatu na yaatu boo xam ku ne xañ na ci. Ndax su ma soñoon dinaa dem ba am ay employé yoo xam dama leen di employé.
Yàlla baax.
Ñu liggéey ci café gi, di ci joxe. Ndax pas-pas boobu laa ci am mu yaatu daal ba nit ñi xam ni café Touba daal sëñ bi indiwul luy lore. Loolu daal moo tax a jóg Bamba Mos Xam.
Acca suram dafa dal.
Bëggoon ñoo xam Bamba fii ci tableau caabi day defar café gi nii rek paqueté di jaay, wala day seggaale café ngir itam ñi yor seen 10 dërëm, 20 dërëm, ak ñi ne ci kër yi di yónnee seen cafetière di jënd café.
Waaw, loolu am na. Dama daan defar kepp sachet yi di ko jël di ko yóbbu sow, ndax fa lañ ko gënoon a xamee. Bu ma demee ba fii di ko tàmbali di ko won fii ñu koy gis, di ko rafetlu, ku mel ni warxaa bi mu ko naanee, ma ne ko naa tàmbali jël ko di ko fi teg nii di ko fi gis.
Ndeysaan.
Ñu maa ngi gis ñi koy yëf yi ndànk, ñu ngi koy xam ci man ndànk nag di ko jël si. Ma demee ba xam ko, xam sachet yu mag yi laa daan defar. Am na sachet yu kilo ak 500 grammes ak 250 grammes yu gën wàlli bëri. Donc loolu rek laa daan defar. Di ko yóbbu ci lu mel ni épicerie yi, di leen ko wan ak sélection yi, di leen ko proposé. Ak yenn bitig yi. Bi ma demee ba ci biir, léeg-léeg nga dem ci biir bitig mun ma fii de am naa client yoo xam ne mais amuñu doole jënd yu 1000 francs yi wala yi duñ ko mën a jëndoo fii ci dañuy xëy di takk ay 20 ak xeet yu mel noonu. Léegi bu ma defee man ko naa ci jóge fexe ba ñooñu mën cee jot. Laa jóg ci jéem a defar ngir am sachet bu ndaw bi. Waaye li nga ci frais boo ci bëggee def njëgu 20 maam du jëriñ kii segg dara. Moo tax ma xool ma xayma ko mënta ñàkk. Ñu def ko ba def ko sachet 200 francs. Loolu moo tax mu sachet bu ndaw bi loolu jóg ci. Waaye maa ngi segg tamit ci barab ba. Ku fa ñëw di nga ko fekk. Maa ngi segg foofu di joxe ndox mi. Ñu ngi koy seet. Ku bëgg daal boo ñëwee tabli di nga fa fekk ba am mos xam, di nga fa fekk sunguf si, di nga fa fekk ndox mi. Dem naa ba am yéene sax maam ndox mi sax ci boppam. Dem naa ba ku am xew wala dara bëgg ndoxu café bu doy, mën naa laa seggal quantité bu la doy, dem indi la.
Loolu am na solo.
Waaw, loolu lépp maa ngi ci lépp ci projet, ay projet boo xam ne da ngay teg.
Surtout ci nawet bi ngay xëy di taal ak yooyu day metti. Bu ko defee boo jokkoo ak Bamba Mos Xam mu seggal la indi la mooy prêt à porter.
Kon daal ku am day dikkee Mbaa maam daayira, mbaa maam natt bu muy teggi, Na contacter Bamba Mos Xam, mu seggal ko café, ñëw livré ko ko.
Moo ngoog. Café. Moo ngoog, dëgg la.
Wala mu am ngont.
Waaw, ngont, waaw, jàng.
Bu ko dee bu ñëwee moom bu ko neexee mu suukar ko, boo neexee bu ñëwee suukar boppam. Li ma ci gën a taamu sax mooy li sëñ Saliou daan wax. Nee na café soo koy defar dina foor, na bañ a sa suukar, na tàng.
Waaw.
Bu fooree tàng bañ sa suukar, ku ne dina ko mën a jëfandikoo. Ndax ki nga xam ne bëggul café gu foor dina ci mën a def ndox mu oyof. Ki bëggul lu tàng dina mën a xaar mu sedd. Ki bëgg suukar dina ci mën a dolli suukar. Waaw, noonu daal mooy pas-pas si defar.
Xam naa sama dernière question. Ndax Bamba dafa am benn compte YouTube wala site internet boo xam ne nii produit dafay jàll? Yéen ñi ñuy seetaan, xam naa bu ngeen xoolee café gi nii moom ngeen di seen noonu ci écran bi muy génn. Bamba, ndax loolu la ko am wala amu ko?
Fii de xam naa ne maa ngi koy bëgg am, ndax xam naa ni ab WhatsApp daal laa amagum. Di ko ci ñu may propose na comme léegi nii ay compte YouTube ak Instagram xeet yu mel noonu. Ngir ma def ko ci. Waaye xam naa ne comme sama jëwriñ moo ngi fi, sëñ Modou. Moom lépp ci war loxoom, incha Allah dina ko doon am na ci yéen.
Pirateur yi dañoo bari nag.
Loolu.
Pirateur yi dañoo bari de.
Ndax mën nañoo xam lii ñuy jàkkaarloo ci écran bi ñaata lay jar? Mën nañu ko wax ci antenne wala?
Bii 1000 francs lay jar.
1000 francs.
Bii mooy sachet bu 1000 francs bi. Moom mooy 250 grammes. Am naa sachet bu 500 grammes. Moom 2000 laa koy jaayee. Kilo bi tam moom bu ma koy jaay 4000 laa koy jaay.
Ba pare li gën a neex tamit ci café gi mooy emballage bi.
Dafa rafet.
Emballage bi de moo gën ngay xam nga plastique dañ ko fi doon tere.
War xa Génneel ma couleur bi.
Mbuus bi bu ta couleur bi.
Génneel ma couleur bi.
Waaw.
Waaw, na jege si, na jege si, ma gën a jàkkaarloo moom, na jege si.
Yaa ngi gis or.
Léegi bii kon ñu xeeral ñee ko moom bee ñu kii ñi.
Bi am na bu weex, am na bu mel nii. Mais nii kuréel bee sax. Bu libre bi am na ci couleur bu ni mel.
Non, waaw, comme bii couleur bi dafa
Ñaari couleur la, or ak jamaa la.
Muy bii nii gars yi gis ci écran bi.
Mooy emballage bi.
Bu 200 la.
Nekkul.
Moom ku may wax ji la bëgg a jaay kilo café, nga naan daa seer, xam nga nit ñi prix bi moo leen njëkk a daal.
Waaw.
Ba ne carte yi café 4000 wala café loolu dama werante bi day laa ciy bañ. Ma léegi li ma bëgg kon boo la jaral Bu la doyee, jëlal bu 200 bi nga dem segg xool ba mu doy la. Soo ñëwee nga ñëw jënd si.
Boo mosee di nga xam. Ba pare de, mënoon na la koo defal ci ay mbuus, yombalal la ko. Waaye mbuus yi mu la koy defal, café gi bu ñu ko saafee ba pare, tàngaay boobu muy tàng, ñu solal la ko ci mbuus gi ci tàngaay bi, mën na laa indil yeneen jàngoro yoo xam ne bëgg lu yomb jaru ko. Ba pare emballage bi tamit nekkul emballage boo xam ne da ngay teppi tibb café, soo paree doo ko mën a tëjaat. Mi ngi nii, dafa am tëjukaay. Boo tijjee nga tibb li nga xam ne moom nga soxla, nga segg daal di tëjaat ndànk teg ci sa waañ, du am ay yu sew yooyu noonu di dox ak di dugg ci mbuus yeeg yooyu noonu, ndax am na yoo xam ne buñ kejee mbuus gi rek daal di mën a jàll ci biir.
Ñoom jinax rek ngay wax.
Bii waaw, ñoom jinax ak yooyu. Bii dafa am sécurité, mën nga ko denc fu la neex, bu tawee du tooy ak yëpp.
Dëgg la.
Waaw.
Ate kon ñoo ngi ci 43 ci minute bi. Waxtu waa ngay xooj ci jëm jot jeex de.
Aha, bu ko defee mu joxe numéro téléphone, fàttaliwaat adresse yi. Koo xam ne Mbàkke nga nekk wala Touba, waaye ku nekk tamit ci yeneen région yi, naka ngay def ba jot ci?
Waaw, ku nekk ci yeneen région itam, boo jëlee sama contact, région bu nekk naa fexe incha Allah ba am ku fa nekk. Ci xam nga lépp li ma leen wax rek ci début bi, maam capital moo koy waral. Doog a jóg moo xaw a metti.
Dëgg la.
Amoo lu ñu toll.
Xam naa ci dara.
Te tamit comme ni nga doon waxee tamit ci maanaam wàllu guerre boobu. Moom su ma sañoon, lu may jëfandikoo, luy laab lay doon.
Dëgg la wallaay.
Ndax li ngay jël di ko tàmm, di ko jël, di ko xonte sa njaboot, ëllëg daa am jeexital gu muy def ci yow.
Dëgg la.
Te day waxti sëñ Moussa day waxti salaa salaam doon wax dénk maas, naan ko maas na ngay lekk xalaal te kat
Aca Modou, jigéen jigéen mi nga roba tuuti.
lu mu tuuti tuuti bu ca laal, kon na nga raw fa waaye man.
Macha Allah.
Maam loolu yéen jooju ci lañ ci am.
Ok. Tarkal.
Di ko sabal moo tax lu bari. Fi ne nii mën ngaa dem ci nit, ñaan ko ndimbal. Waaye dama benn wax moo di ci sëñ Sambay mu wax ni tamit laaj dafa am benn effet bu ci nekk. Ndax ki nga ñëw laaj ko, bu la rusee jox la, mbaa bëgg a tàqali ko yow tax mu jox la, mbaa nga solo ko ndax tax mu jox la, loolu lépp moo dem xotti poos jàmbur ñooy am. Kon loolu mës a lu mat a def ndànk la. Waaye nag teewul su ma amee sama mbokk am di jaam, sama mbokki taalibe, daa ci waxtaanee ni ko lii mooy sama poos, lii mooy sama nii. Boo jógee ngir jàppale ngir jëmmi sëriñ bi, ñu ànd ci noonu laaj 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 xew ma ci jàppale kenn, waaye ma jox lu ma sax daal luy ñëw moom na seel te jëmmi sëriñ bi rek tax.
Ndeysaan.
Waaw, lu laaj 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 jublu.
Ku la bëgg a jot ci ban yoon la mën a jaar?
Numéro téléphone yi.
Sama numéro téléphone moo ngi ci sachet yi. Am na 77 300 55 78. Am na 76.
77 355 78.
78. Waaw, 3 00 55 78. Ak 76 591 51 63. Wala 77 610 20 27. Yooyu koo ci jokkoo rek, maam di nga ci am li leer. Baa nga ñëw Mbàkke tabla caabi fi jàkkaarloo station bi, ci mbedd mi jëm Daaru Salaam.
Di leen
Boo bëggee café gi tamit, boo demee fu mel ni Mbàkke, ci buntu cinéma, am na épicerie bu fa nekk juste fii oto bi jàddee dem di dem tribunal. Am na kenn épicerie bu bees bu ne foofu. Naa ko sëñ Modou Xuma. Maa ngi koy ziar moom tamit. Am na ci café gi. Moom nii la tëdd woon, moo koy wax ak moom ci nii ci Bamba Mos Xam bi. Daf man na ko seet. Bu ko xoolee dama ko li gën mooy nañ fexe xale yi ñu ñam ko. Ndax bi mu ko njëkkee segg, daf ma ne fii li ma yéene mooy nañu am ay machine ngir di segg, ndax gis naa ne ku mos mas café gi rek, mam di nga ko bëggaat.
Ndeysaan.
Kon boo ko bëggee di nga ko am boola boo demee ci yoonu tib bi, épicerie bu naan c'est Lamine. Am na foofu tamit, am na affaire yi moom mu ngi am daal ci gox yi ndànk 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 ndànk.
Ñi jël
Moom moo tax ndax man maa jógal sama bopp di wër di leen ko war ba keroog.
Ñi jël di jaayaat ak ñooñu ubbil nga leen.
Waaw, ku jël jaar ubbil naa la. Fi ne nii li ma wax nii moom liggéey sa village te ma soñoon ku ne xañ na ci. Entreprise bi ma ci yéene moom ku ne jot ci. Ndax café moom daa yaatu. Li ma sañoon moom àdduna sépp sax bokk naan ba mu mos xam. Ñëpp di ci liggéey, ñëpp di ci yëngu. Ba xam ni sëñ bi amul luy lore. Lii mooy passation.
Bëggoon nañoo xam ndax ku jaar ci 77 300 00 55 78, maanaam 3 00 55 78, yow lay jot direct wala dafa am koo xam ne moom la jot, maa ko xaaral ma jox la Bamba?
Man lay jot rek. Waaye bu jotee, bu nekkee dafa jàpp ci 77 610 20 27, mën naa jot secrétaire bi. Secrétaire moom Daanaka ñu bëri xam ne ko waaw moom ko
Kum ci mën di jot daal.
Waaye boo jotee moom mel na ni jot na ma rek.
Numéro yi daal mi ngi noonu numéro yi Bamba moo xam Bamba mos xam yi.
War naa wut secrétaire.
Kum ci man di jot daal dina jot ci produit bi.
Te boo jot moom du yàgg.
Waaye Di fàttali ak di gën a insister tamit ci ñi nga xam ne dañuy bëgg café fuñ ko taalee. Xam nga léeg-léeg nga aye daar ya sa kër amoo fa espace boo taalee ngay dem ci kër gi nga dendal.
Lan yaa nga ne yow lan ya.
Moustapha baax na wax naa naa ko pare duma ci jaaraat.
Loo Doo ci jaaraat kay.
Kër gi nga dëkk doo fa am espace boo xam ne fa ngay taal di ko seeg, ngay obligé di dem ci kër gi nga dendal wala ngay dem ci buntu kër gi di ko fa taal. Loolu yëpp kon Bamba mos xam jëlee na ko fi. Loo mënti xewle rek boo bëggee daf lay seggal ba mu àgg mu daal di la koy livrer nga daal di xelli café gu fuur fort fees te neex.
Ndeysaan.
Aca foor fuur.
Teel tey neex.
Tey neex.
Waaw. Donc daanaka wax naan foor café day foor fuur teel tey tey neex.
Teel tey neex.
Waaw.
Ay ca Bamba mos xam
Comme café tey gi rek gis naa ne foor na fuur na. Teel na teel
Teel na te neex na waaw.
Ñu bàyyi ngan la yow.
Ne gis naa ne café tey gi foor na fuur na teel na tey na neex na.
Ma noppi wala ma wax?
Looy wax?
Ma noppi.
Dara nga du wax. Bu ne laa waxal doo wax dara.
Garaaw naa noppi Fall nee naa noppi wax.
Léegi bëggoon na maa xam comme Dóor waar ni nga ko defaree Bamba ci lay yem wala keneen kuy yëngu ci produit yu ni mel itam.
Waaw.
Pare na.
Waaw, émission Dóor waar moom képp kuy Dóor waar rek.
Kuy dóor waar yaa ngi maçon baag Dawalkatu saret baag.
am nga ci yaa ngi ci biir.
Déglu déglu rek yow ma tax ma gën a bàyyi peel baag. Damay commencé ci ñi jàpp gën a doye dal.
Waaw, surtout.
Surtout ndax nit la muy yëngu moom la am.
Te jamono ji bàyyi peel la ñu gën a soxla.
Mooy trangaam. Moom la ñu gën a jàpp ni. Liggéeyam amul valeur.
Màggal gaa ngi ñëw.
Ca lañ bokk. Tonnikati mbalit yi ca lañ bokk. Waxuma ñi nga xam ne am nañ sax ay moyen, ñi nga xam ne ay saret lañ yor. Ca lañ bokk. Buujumaan bi ne ci mbali mi di for ay feeraay yu muy jaay, ay xotti kanet. Ca la bokk ndax day dóor waar moo gënoon mu sàcc wala mu agressé ji. Ferrailleur bi ca la bokk. Kull koo xam ne da ngay xëy di ñaqi ngir loo sutur la mbaa loo teddee, ci nga bokk. Xejjiwuñu xàjjiwuñu. Ñi am ak ñi néew leeg ñi doog a door ak ñëpp.
Ñëpp.
Ñi doog a door sax lañ gën a soxla parce que ñu yëkkati ko fii jëm ci kaw. Allah kulaalin parce que l'essentiel bi loolu la. Baol Média askan wi la fa nekkal. Moom dañuy yaatal ci kullu fànn. Incha allah képp ku bëgg lor rek boo jaaree suñu numéro service commercial bi, di nga jotanteeg moom ngeen wax ba tënk. Incha allah nga ñëw teew, dara seeru fi. Dara méttiwu def, dara méttiwu def.
Dara méttu fi, rajo askan bi la.
Mais tey du ñàkk na am ko lay seet xañ na jégu Touba sori na. Bëgg espace, maanaam ñu dalal ko par espace, naka lay demee?
Ñu déplacé wu fekk ko fa.
Waaw, bu ñu
Équipe bu Baol Média.
Loolu lépp bëgg dalal xelu askan wi.
Déglu ma.
Suñuy caméra.
Équipe bu Baol Média mooy déplacé wu fekk la fa nga toog.
Dem fekk
Samp foofu studio, installé ko ba mu ni boy. En direct ñu lay dégg ngay am ci YouTube.
Waxtaan ak yow.
En direct télévision Baol Média.
Ñu lay dégg Gis nga café Bamba mos xam gi, xam nga li gën a neex ci Baol Média mooy du kiy déglu kese la ñuy jaay, mais dañuy jaay kiy seetaan, ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci YouTube bi ñu di leen nuyuwaat bu baax.
Dañu xàmmee nag couleur beeg affiche bi nag.
Ñoo ngi nii di xool, waaw, nañ xool emballage bi mi ngi nii.
Waaw, xàmmee ko.
Logo baa ngi nii ñu koy gis ni mu ron emballage bi rafet bu bëgg a dee ak doore bi yëpp ñu koy gis.
Wala ñu fekk
Da ngay déglu di seetaan, boo indee sa produit kiy déglu ak kiy seetaan yëpp dañ ciy gis seen bopp.
Aca Ahmadou nga li koy firndeel.
Lii firnde daal mooy Ba Baol Média moom lii firnde la ci. Ndax kuy doog a tàmbali nga xam amoo sa 10 kilo yu mat. Ñu jël la defal la émission. Nga dooroo xamu foo mu YouTube la xamu nga àdduna sépp mën nañ ko jot fi nekk nii. Xam nga ci ko xeebu ku mel ni man defal la yu mel nii maam loolu ndimbal mënu koo weesu. Jàppale kon bu dee ngeen di ut ku am alal mbaa ku am tur, doo ngeen dikk doo ngeen jaar ci man. Waaye nag ñi ngeen ko tàmbalee, yal na sëriñ bi defal leen lu foo ko seen jot. Ba fépp fu ñuy dégg rajo ak fu ñu ko mënti déggee rek, ñu dégg fa seen bas. Sa borom yéen équipe bi fi nekk, sa borom guddal fan yi. Yéen cëri ba li ngeen yéene sa borom àggale ko.
Yow tamit
Tey doolu lay ñaan directeur bi nga xam ni sëñ Modou, sa borom lafal ko cat musal ko ci ndog, ndax lu ku jafe la ci àdduna. Ndax koo xam ni maam sa yëfi bopp rek moo la ñor. Mu nekkoon bëgg na ñëpp def. Kon ñu dégg ko fi ñëpp ñu dégg ñëpp.
Wallaahi.
Waaye comme li moo dal moom moo ko dal ci moom bëggul ak sell te bëggul tamit ku ko ger. Moom loolu mooy mbiram. Waaye bu ne woon ku ne fi ni politique bii bu ñëwoon ku nekk ñu ko sama téema tegal sama émission nangam, jox ko dul jeex. Bu ko nangu woon kenn waxatu ko.
Wallaay.
Waaye bëgg Yàlla rek ak li muy def di ko dundal ak njabootam, jàkko ci sell. Maam loolu moo waral lii lépp. Ndax ba mu pas-pas bi mu amee yàgg na.
Ba mu amee ak waaye li la wax rek, li maam Cheikh Fall wax ne muñ dina waral muñ. Dina waral mucc, dina waral mujj fa. Kon lii mu jàpp ba indi fii, bu mu ko bàyyi, xam ne li indi leen di lépp incha allahu rabbi ak képp koo jàppale. Di ziar sama sëriñ, sëriñ Moustapha Cheikh Fall Khady Gueye, ñaan sama borom dool ko guddal fan, wér cëram ak ay xalifaam ak ay rakkam ak mbooleeg njaboot sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye yëpp. Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Acca, ñu daal di tàggatoo.
Waaw, waxtu dama ngay xotti moom jëm ci
Daa jeex sax.
Sant nañ baax moom, comme ni may sant moom. Sant moom mënta weesu sant. Te ndax wow moom mënta weesu koŋ.
Dëgg la.
Sant nañ daa sant, xam naa ne xam bir nañ moom sama kër laa ñëw. Te bir naa tamit xam naa ni jëmmi suñu borom ji képp tax ñu ngeen jàppale ma. Te jëmmi suñu borom topp ngeen moo tax ngeen def. Waaw, kon nag yal na saa borom defal leen tawfeex. Saa borom mi am fay laal. Yal ko defal ko mboolem jul rek.
Aja, jërëjëf, bu ko defee ñu daal di tàggatoo, sëñ Ousmane.
Waaw, macha Allah, sant ñëpp, gërëm ñëpp rek. Xam naa daal café gi moom waxuma ngir leneen, ndax bu fekkoon ne tey dama ko mos, café gi neexul, suñu commentaire di wax ni dama naan tekkale mel ni ku ci xamul dara.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag mos ko mu xam. Alxuraan day wax naa bu ma saxit naa illaa bi maa lim naa. Waaw, booy seet na nga seet. Waaw, loolu moo waral ñu si wax ni itam.
Ab téer nga waroon doon. Ni mu bëggee ñambaas daal. Sorang téer la waroon doon, barke téere maam Yàlla.
Téer laa di.
Ah waaye di déet, waaye ku baax.
Téer dañoo bukk téer ba ñu xam fële.
Nooy kon tojoon nga, kon yow tojoon nga.
Kon ay tailleur ak tailleuram la.
Sorang daal lu tilli xat-xat dana ci bokk xorom moom kenn amul garawam rek.
Ndeysaan.
Nee nañ oto moom, oto lu mu xat-xat. Nii ma sama yaay.
Nii ma sama yaay xaj Sorang man foofu la nekk moom.
na.
Jamono dafa toll foo xam ne da ngay wax dara, ñu ne kii li liw sàngam toog wala lim jege moo tax.
Waaye ñay wax loolu, ñoom loolu lañ am.
Waaw.
Gis nga Sorang, ñoom loolu la ñu am. Njort gu bon. Lu bon moom la ñu am, ñooñu baleen lañ am, yow li nga am joxe ko.
Dëgg la.
Yow lu baax nga xam di.
Waaw.
Waaye ñooñu daa jar a contrôler. Waaye da ngay tardé ku baax.
Ni ko ne li nga am ngay
Sant ñëpp rek, gërëm ñëpp, di leen jéggal bu baax a baax te di leen jéggal, di wax ne macha Allah, lu ñu ci waxtaan, lu ñu ci wax lu ne rek, lu si jublu nu ci borom bi la subhaanahu wa taala, waaye lu ci dëng lu ne ci matadik doomu aadama la. Incha Allah bi di leen di daje bëccëg, maa ngi Moustapha Bassirou dinañ fi toogaat ci seen émission Kàggu.
Bëccëg la de.
Waaw, bëccëg.
Waaw, wax nga dëgg.
Fall.
Jërëjëf, jërëjëf Warxa ak sëñ Moustapha Bassir Oustaz. Ñu ngi lay ziar yow tamit, di ziar sunu gan gi, moom sax ci kër gi la bokk, comme ni ko Warxa waxee. Bamba mos xam, waaw, comme ni mu ko waxee noonu la rek, comme na ñëpp gaaw daw daw mosi ko. Waaw, buñ mosee danañ tullante incha Allah. Di sant sunu DG bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi muy liggéey, moom tamit di ko ñaanal jàmm te di ko sàkku ci moom, di wax kenn ni moom bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem, yow président ñëw puus pour mën a inaugurer. Waaw, di amoon mbégte saa su ne ak contentement.
Xamul tax daal Jóob du ngeen wax weexaay muy diw rek, man jaaxal na ma nag. Yéen a wax mu weexam gi muy diw.
Voilà, di jaajëfal mbokki internet yëpp yi nga xamante ñu ngi doon ñu bàyyi xel ak mbokki auditeur Baol Média FM yëpp, di am mbégte saa su ne ak contentement di ànd ak yéen. Ñu ngi leen di jaajëfal bu suba incha Allah.
Te ñuy tàggu rek ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi doon seetaan ak ñi nga xam ne doon nañ déglu, di leen jox rendez-vous suba incha Allah ci beneen numéro Baol Matinal bu 8h jotee ak suñu équipe.
War bëggoon naa naa ko bàyyi quoi.
Warxa, ñu waruñoo ñëwaat wala Ñu waruñoo ñëwaat.
Ñun waruñoo ñëwaat. Dinañ ñëwaat ci kanam incha Allah.
Kanam ngeen ñëw fu ngeen jëm.
Aja.
Damaa dégg Sorang naan day ñëwaat, moo tax ma bëgg ñëwaat ñun tamit.
Aye aca kon macha Allah.
Commentaire yi bëri na waaye mënuñoo jaar si ñëpp, ndax maa ngi jot ay message yu bëri sama téléphone. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen sant baax, di leen gërëm ci déglu bi.
Tarkal.
Ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf, jaa ngeen jëf ñu doon bàyyi xel Baol Média FM 88.5, 88.5 fii ci bande FM bi. Ngeen moo ñu am ci YouTube officiel, wala nga dem ci Facebook tamit, wala nga dem YouTube bind rajo télévision Baol Média, da nga koy am en direct. Mu nekkoon tey Dóor waar bi ñu galaloon Cheikh Ahmadou Bamba, mu yor café Moussam. Di jaajëfal bu baax a baax bikitu xel comme xéewal bi sponsorisé li nga xam ne moo di émission bi. Waaye xel demit ci ki nga xam ne moo di cabinet Matlaboul Chifaay santé, moom it di sponsorisé li nga xam ne moo di émission Baol Matinal. Lii moom xam naa ni gaa mel ni gaa ñi gëj nañ koo dégg fii Baol Média dong la nekk.
Dama ko mës a xame wala boog wala boog xamaatul toogaay wala boog wala boog e jobi day fay wala boog wala boog xaaratuma kenn wala boog wala boog luy safal sa dundu ba ñëpp jox la cër ci kaw nga tekki ñëpp lay bëgg a jur nan nañ luy jël bi am na ñoom Youssou Ndour xaalis mooy soppi jam def ko ponkel buur waaye léegi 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 maa ngi dee ci waar même bu dul ci man sax ci ñi ma yaakaar man jom naa ñu laaj ma may tànkam lu gaa.